Maaleykum mbokk internetu KSTV Sénégal. Ba tey rek nee nañ leen 8 mars, ruq yeeg ruq ruqaat yeeg dara du leen ci ump. Fépp foo xamante ne ni rek woote nañu programme rek, dañ ciy ànd ak yéen. Ci suba ba tey programme yi ñu jot a jaar yëpp wan nañ leen ko. Tey nag ñi ngi fii ci foyer Wakhinane Nimzatt, Arcos bu Géejawaay, di fa répété femmes yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci biir Arcos bi, organisé 8 mars bi ci turu Fatma Mboup wala ñu ne ko Ngone Mbaye moo ko organisé. Ñu ñëw teew si fi nag, nee naa leen dara du leen fi ump, ñu fu ne rek la ñuy teew, ñu waxtaan ak moom nag, sekk ak moom waxtaan, laaj ko tey nan la dundee journée bi ak lan moo tax mu xalaat loolu pour taxawal ko def ko. Fatma, ñu ngi lay, Ngone Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Xaar dëgër Moussa, maa ngi lay fay, di nuyu mbokk internet yi bu baax a baax a baax a baax, voilà.
Tey naka nga dundee journée bi, naka nga dundee journée bi nga xalaat ne 8 mars tey da nga ko war a feetoo sargal ci ay jigéen? Ñi ngi gis sargal bi noonu, tey nan nga dundee lool?
Waaw, am ci mbégte rek, am ci mbégte bu baax a baax, ndax dañoo seetlu que ni ñun dañoo am ay mag, ay référence ñoo xamante ni ñoo jiitu ci art bi, téye ko nag ba ñu egsi mën fay fekk dara. Donc bu 8 mars jotee, ñun duñu mën a doxal dara quoi. Léegi ñoom ñu bàyyi leen 8 mars mu demee noonu. Léegi nag ñu ne pourquoi pas duñu sargal suñu mbokk yooyu nga xamante ni suñuy mbokk jigéen lañ, nekk ci art bi, jiitu ci art bi, ñu sargal leen. Loolu moo tax ñu sargal suñu magu art.
Loolu moo tax daal ngeen xalaat ne da ngeen a sargal seen ñan ak ñan nga ci àndaloon ak ñan ñoo la gunge ci bés bi?
Waaw, ñi ma ci àndaloon mooy waa Arcos féminine rek. Mooy ñun dañoo am association muy Arcos bu Guédiawaye, Ibrahima Fall jiite ko. Donc ñu nekk ci Arco bi, nekk ay jigéen, mbokk jigéen ñi Arco bi yëpp, waa Arco bi yëpp, képp ku fay jigéen ñoo ànd def loolu. Du man kese maa ko def.
Ah, yow loolu du yow kese. Léegi nag ci biir sargal yooyu, da ngeen am ko leen financé wala yéen yéen a organisé wu rek cotiser ko ci seen biir bopp pour def loolu?
Non, kenn financé wuñu. Suñuy góor ñoom ñoo génne seen i dërëm, seen i ñaar dërëm ci biir Arcos bi. Góor ñi ñu ne comme jigéen ñi la ñuy sargal, ñoom góor ñi dañ ciy def seen doole. Ñun jigéen ñi ñu jël suñu déem, suñu daqaar, boole ko sargal suñuy mag, ndax tey li fi xew mbégte la, fierté la, ndax suñuy kilifa ñoom ñoo taxaw, seen xol sedd. Donc loolu rek dara la.
Tey ñu doon wax Arcos bu Géejawaay dafa tas, kon loolu lii day firndeel ne tasul, ñoo ngi job.
Non, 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 tasul, mi ngi job. Te ñi ci nekkoon ñëpp tey dañoo interpréter rôle ñëpp ñëpp nekk ci Arcos bi yëpp, góor ñëpp, amut kii amut kaa, ñëpp la ñu interpréter seen rôle. Ñu xam ne ñoom ñi ngi suñu xol et que Arcos Guédiawaye musul tas, musul tas. Fa ñu nekkoon ba tey jóguñu fa. Ku xool la ñu def tey xam ne Arcos Guédiawaye tasul, fi ñu nekkoon ña nga fa. Waaw.
La waaw, gi diis na di waay yow lii waa léegi.
Ñu ànd nag takku taxaw, ñun waa Arco Féminin, Arco bu Géejawaay, takku ba dëgër taxaw nag, fas yéene feetal suñu bés, sargal suñuy yaay ak suñu maman yi nga xamante ne ñoo nekk ci Arco yi, ñu sargal leen ndax ñoo bokk métier mi, waaw.
Léegi tey journée bi naka ngeen ko dundee ak tey lan moo la ci gën a marqué?
Ah, xanaa neex na, macha Allah, kaf nañ, ree nañ, ambiance nañu, ñun ñëpp àndandoo nekk benn te xam ne ñun ñëpp benn lañ. Arco bu Géejawaay mooy Arco Pikine, Arco Pikine mooy Arco Dakar, waaw, Arco Dakar mooy Arco Tëngéej. Ñun ñëpp ñu àndandoo liggéey takku, parce que ñun ñëpp fii lañu, li ñu mën ak li ñu xam fii lañ ko jàngee.
Cheikh Mbacke Niass, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Ndeye Fatou Sène, sama séeri, sama xarit, maa ngi lay nuyu.
Waaw, yow mën nañ ne maître en scène Arcos bu Géejawaay.
Waaw, loolu moom dëgg la. Yaakaar naa ni loolu mi ngi bëgg a yàgg. Donc mais loolu bu amee boobu ba léegi, dama koy remercier artistes comédiens et comédiennes yi fi nekk yëpp ak doyen yi fi nekk yëpp nekk Géejawaay. Donc loolu su mënee nekk ba tey, maa ngi leen ciy remercier bu baax a baax a baax a baax, parce que ci sama télé rek lañ ma fi bàyyee.
Tey jigéen ñi organiser 8 mars bi, defee ko fii si fii Arcos di répété, tey naka nga dundee ak moom ak naka la nga leen ci gunge? Ndax nee nañ góor ñi nekk fii ñoo leen jàppale, ñoo leen may doole, ndax dañ ne góor jigéen manul dara, lu mu mën rek góor a ko man. Tey nan nga dundee loolu?
Waaw, 8 mars bi, affaire yi dafa mujj sax dem ba man sax daf maa bett, parce que affaire yi bi ñu koy programme, dañoo taxaw fii rek, jigéen ñi am initiative. Jeudi bee passé, même pas 15 jours rek la jigéen ñi ne pourquoi pas 8 mars, comme bisu jigéen ñi la, ñun artiste comédiens yi ñu initier benn 8 mars boo xam ni fii ci Guédiawaye lañ koy dooree. Gars yi daan ne: "Ah, mais est-ce que loolu mën na nekk?" Ñu ne non, loolu mën na nekk, il suffit que ñu commencé ko rek, loolu mën na nekk. Mais tey ni affaire bi demee, artistes yëpp ñëw, waa Arcos Dakar ñëw, xam nga, ba kees ba ci raison yi, foo xalaat rek jigéen jóge na fa ñëw ci 8 mars Arcos Guédiawaye bi, mu doon affaire bu kawe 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 sunu njort. Ñu ciy ñaanal sunu jigéen ñëpp nag.
Jigéen ñi nekk Arcos ñëpp ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Boo xoolee spectacle bi tey, lépp lu góor waroon def, jigéen ñee ko def, muy tëgg, way, fecc, théâtre, costume yi góor yi waroon sol sax di interpréter rôle góor ñi, jigéen ñi ñoo ko def. Donc ñu am ci def spectacle bu neex, comédie bu am doole, jaar yoon, mise en scène yeeg yëpp dañ leen ko jël jagleel, parce que dañ ni comme yëfi jigéen la, nañu jël tout ce qui est scène beeg organisation beeg yooyu yëpp, nañ leen ko jël teg ko ci seen loxo, daray góor du ci laal. Lii nga fi gis ci wàllu organisation, mise en scène, communication, déroulement programme bi, lépp jigéenu Arcos Guédiawaye ñoo ko def. Donc kon ñi ngi leen di remercier, di leen wax bravo, bravo, bravo. Lii nag première édition bi la. Ñi ngi ñaan déwén incha Allah bu ñu koy def, ñu génne ko ci hall bi, mu doon affaire boo xam ne dañ koy préparer, mu doon affaire bu nganda nganda nganda, ñu dem ba di ko def. Xam nga 100 000 auditions, Yàlla mën na ko te nga fekk ko tal ko incha Allah rabbi, ñu dem ba sunuy doom di ñu ko defal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Maa yaay, tey nan nga dundee journée bi tey, 8 mars bi tey, yéen waa Arcos bu Guédiawaye, jigéen ñi fi nekk organiser ko, seeni góor gunge leen, ngeen ne da ngeen koy def?
Yii 8 mars bi moom, wax dëgg Yàlla, ni ma ko dundee tey jii, kontaan, bég naa ci lool lool lool, ndax xale yi dañ ko organiser, woo Arcos bu Pikine, bu Dakar, bu Tëngéej, bu Kër Massar, sargal ñëpp. Même man mi dañ maa sargal, gis nga ko, mi ngi nii, dañ maa sargal man mii, ndax man maa ngi ci arko bi, maa yaayu arko bi. Xale yi bëgg ma, xale yi dañ maa bëgg rek ca Yàlla tax. Lu ma leen wax neex na leen, lu ma def neex na leen. Tey ji moom sama xol dafa sedd, sama xol sedd na torop.
Waaw, gis ngeen mbokk internet yi, li ñu leen jël sil woon fii ci Arcos bu Géejawaay. Gis ngeen femmes yi ñu nekkee jàmbaar, seetaan ngeen pièce bi, yéen a ko gis, ñun ñoo ko gisandoo tey, liñ fi daj, li ñu def ngir rek bañ góor ñu yóbbul leen ko. Kon dama ne fépp foo xamante ni nii rek góor ma ngi fay takkee tubéy rek, jigéen ma ngi fay takkee sër. Te tamit dama leen di fàttaliwaat ne góor it mënta dem sans jigéen. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ay góor, fàttaleeku leen seen jigéen ñi ngeen yore, am ci ñoom yërmande, respecté leen, jox leen seen cër, xam ñoom ñooy kan, ndax jigéen dafa sonn. Imagineel ëmb 9 weer, fukkeel ba ñëw xaw laa rey, ngay boot di nàmpal, di dem di togg, ne ci waañ ba, ñi sañu yaay yi nekk ci tool ba, suñu yeneen yaay yi nekk di yeewu fajar, nekk ci jën ya, ñii di jaay ci mbedd mi ay gerte. Barke Sëriñ Bamba, ku ne jigéen sonnut danga koo gisut. Ñu ngi leen di jaajëfal, naan leen journée bi tey yëpp lii la woon. Demal nañ leen fépp nag, balaluñ leen dara, ruq yeeg ruq-ruqaat yëpp duggal nañ leen fa. Ñu ngi leen di jaajëfal rek, man ak DJ xaar dëgër musóor ak DJ sama xarit la.